Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV. Mbokk yi, dafa am ku ne combat Modou Lo Ama Baldé bi dafa am benn féticheur bu ñu décroché, mu war a jóge ba Mali. Sëriñ bi ne ma combat bi fétiche daanu ko. Tey danañu wax lan mooy daan combat bi diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Bokk na ci li gën a yokk tax ñu fekk si tey pël bi muy Thierno Amadou Ba. Jëmm la joo xamante ni ci àll bi la dëkk, mais xam-xam bi ko Yàlla dénk bëri na. Moo lay wax nit ki mooy kan ak nit ki nu muy daanoo ak nan lañ koy daanee. Ndax Ama mooy jël roi bi wala ndax Modou Lo day maintenir roi am. Tey lii bokk na ci li ñu fi andi. Sëñ bi, dañuy ñëw actuellement dugg ci question bi direct, mais laata loolu ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD, ñu soog a waxtaanee combat Ama Baldé Modou Lo, parce que lamb ji yegsi na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu waa Sénégal, nuyu waa àddina bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, siyama Sénégal nag ñu ngi ci ñaan jàmm bu baax a baax. Di wax ne macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci seen teewaay fii nii. Di incha Allah war a dugg ci waxtaan boo xam ne war na nekk njëriñ pour ñaal ñëpp incha Allah. Kon ñu ngi ci kontaan, di leen ñaan Yàlla yóbbu leen, gën a leen yóbbu ci kaw incha Allah, leen liggéey gën a jëm kanam incha Allah.
Thierno Amadou Ba, nga ne ma man bokkuma ak sëriñ si làq-làqal, seet dara gis ko di ko nëbbu, man duma ko def. Nga ne ma lu ma Yàlla wan ci seet dama la koy wax, lu ma gis ci seet na ma ko gisee noonu laa koy waxee, donte sax mbër mi amul ndam dañ koy wax. Tey balaa boobu ñu waxtaanee listixaara, maanaam seet nit ki xam mooy kan, seet nit ki xam fu tabixam toll, seet nit ki xam lan lay def ngir àddunaam jaare fa baax. Ñu waxtaanee seet muy listixaara.
Waaw, nga baxal ma, xam nga man nekkuma ci tappale. Man tappale du ma ci dox te mosuma ci dox. Bi man benn numéro la mos a yore te mooy numéro bii nii. Waaw, benn numéro la mos a yore te numéro bii nii. Amul kenn koo xam ne mën na génn wax ne man def naa ko lii wala def naa ko lali. Man nekkuma ci tappale. Kon woot maanaam seet nit ki, maanaam bakku dafa baaxul. Wante mën naa wax ne ñi ma dàkk seet bari wuñu, bari wuñu, te ñi may seetal dañ ma koy wax: yow da ngaa xeeb sa seet, wante ñi la dàkk seet bari wuñu. Te ñoom dañu seetlu ci gaa yi, dañu seetlu sëriñ yi. Kon xam nañu njëriñu listixaar bi lan la. Listixaar bi dafa nekk listixaar boo xam ne dañ ma ko joxee ci gént. Waaw, bi première bi ma koy jox, daf ma ko jox ci si maanaam ci benn saar ci Alquran, Suratul Ixlaas, joxe lim, joxe li ngay dolli tamit ci saar wi ak yeneen façon yu bari. Wante listixaara boobu suñu xesee jot sa tur ak sa tur yaay, say at, mën nañu la wax loo xam ne mosoo ko dégg ci sa bopp. Loolu moo tax ñun dañu ci listixaar la ñuy jaar, ñu xam lan mooy sa sarax, wante lan moo war a nekk sa ñaan. Listixaar bi dina génne sarax bi, dina génne ñaan bi. Kon bokkuñu ñi nga xam ne dañuy jël xaalis nit ki bi pare war koo seetal seet bu leer te duñu ko seetal seet bu leer. Ñun dañu lay wax sarax boo xam ne chaque 6 mois wala chaque at nga koy génne, te soo koy def incha Allah dangay gis njëriñ. Kon listixaar biñ ci yor bari na. Beneen listixaar bi de rawxaan bi lay wax de, moom ma joxoon bu njëkk bi Suratul Ixlaas, joxaan ma beneen, wax ma bii di nga ci am million. Loolu la ma wax bi ma jox listixaar boobu noonu. Te man gis naa ne bi ma commencé listixaar ba léegi, li ma ci lekk sax léegi ëpp na million. Kon nga xam ne listixaar bari na façon te njëriñ la. Balaa ngay dugg ci dara dañ koy listixaara. Da nga bëgg a jënd kër, balaa nga koy jënd defal listixaara. Listixaar lu muy fiir mooy tànn loo Yàlla. Su la waxee bismillah awaa nga dugg ci, su la waxee déet nga bañ ci dugg. Kon ku ñu woo pour ñu seetal la, incha Allahu taala di nga dégg listixaar boo xam ne mosoo ko dégg. Kon noonu la ñu seete, jox ñu sa tur, sa tur yaay, say at, ñu wax la loo xam ne moo nekk sa gàllankoor. Bu dee cat dañ la koy wax, bu dee liggéey dañ la koy wax, bu dee maanaam beneen maanaam rab dañ la koy wax, lu mu mën doon rek dañ la koy wax. Ñu wax la tamit lii gàllankoor bii nii, lii mooy sarax bi, te lii mooy ñaan bi, lii moo koy dindi, lii moo koy faj. Kon listixaar bi nii la.
Ba tey combat Ama Baldé Modou Lo, kii daan danañ ci ñëw, mais sëñ bi, buñ nee pël, ñu xam ne pël Yàlla daf koo may ci wàllum sunguf. Sunguf yooyu neex gi mu neex, tey dañ naan sungufu pël lu waaye umu umu, boo ko sangoowee tijjeeku, boo ko sangoowee alal yomb la. Ñu waxtaanee wërsëg, ku bëgg alal, ku bëgg ubbeeku ci wàllum teraanga.
Gis sunguf am na solo lool, wante mën nga wax Alquran moo ëpp doole lépp.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole. Sunguf am na doole lool lool lool, foor na lool, wante Alquran moo ko ëpp doole. Gis nga mag ñi, nit su mosee sonna ñëw ci moom, mu leen jàmbatal wa moo daa sonna, maanaam daa ñàkk wala daa tëju. Dañ koy wax ne yow kana amoo sirru suratu Taaha, suratu Taaha kana amoo sirroom? Waaw, loolu lañ ko doon laaj. Bu dee amul sirru bi, dañ koy wax ne waaw, après nga ñëw ñu defal la sirru suratu Taaha. Suratu Taaha dafa am sirru boo xam ne nit ku nekk ci jafe-jafe, ku tëju wala ku amul wala ku ñàkk, koo xam ne mu ngi tolof tolof, moo xam daa tukki bitim réew, moo xam mu ngi fii nii. Ñu bari ñu ngi bitim réew bëgg am ay kayit te mënuñu am kayit. Bëgg liggéey, mënuñu liggéey. Bëgg am liggéey bu baax, mënuñu ko am. Fii Sénégal tamit ñu bari seen entreprise daa tëj, seen maanaam li ñu yoroon dafa yàqu, seen liggéey daa dellu gannaaw. Loolu yëpp nag soo duggee suratu Taaha, dugg ci sirru bi, su boobaa nit ki su ko jotee def ko saafara, mu xam nag sunguf yi ci war a ànd nag. Dafa am sunguf yoo xam ne ñoo ci war a ànd. Su boobaa nag sunguf yoo soo ko xamee, jël ko, toppatoo ko, boole ko saafara jooju noonu ak maanaam parfum yi ci war a dem. Su boobaa incha Allah ku ko jëfandikoo ay tuuti fan, tuuti tuuti, du nekk fan yu bari, 3 fan wala semaine, di nga gis résultat bi ñu lay wax. Bu dee da ngaa tëju woon, di nga tijjeeku. Bu dee sa wërsëg dafa taxawoon, su boobaa dina ñëw. Te lépp loola jafe woon, su boobaa incha Allahu taala di nga ko jot. Bu dee kayit, bu dee leneen leneen, incha Allah Yàlla dina ubbi bunt bi. Kon sirru boobu rek mën naa la ko junj, doonte sirru yi bari nañu lool, te laaya boo gis rek am na garab, laaya Alquran, laaya boo gis rek am na garab. Waaw, loolu moo tax nag pël yi macha Allah am na lu ñu xam ci garab. Macha Allah, yor nañu garab yu bari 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 yoo xam ne dañuy faj, yii day pour ubbeeku la, pour muslaay la, bari bari bari, macha Allah. Kon loolu lay junj ci.
Tey nit ñu bëree bëri ñu ngi tiit seen àdduna ngir ragal ku leen liggéey, ba ci sax mbër mi bëggul liggéey jàpp ko. Ban muslaay moo gën a baax ci muslaay yi?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam naa ne muslaay yi bari nañ ci wàllu alqur'ana, ci wàllu kayfiyaat yi, waaye nag ci wàllu sunguf bari na lool. Am na sunguf boo xam ne garab boo xam ne nit moo ci yéegoon daanu dee. Waaw, dafa daanu dee. Garab boobu noonu am na nu ñu fay demee, am na sunguf bu ñu fay jëlee. Sunguf boobu noonu ku ko am nga xam lu muy àndal ci wàllu alquran. Dafa am sirru sooti Yaasin boo xam ne moom la ñu bind ak lu muy àndal. Sirru boobu noonu soo ko bindee ak sunguf boobu noonu soo ko boolee, ku ko sàngoo, lépp lu nekkoon gàllankoor ci moom, bu dee liggéey la, bu dee cat la, bu dee rab la, bu dee leneen ak leneen lu mu mën doon, Yàlla da koy dindi. Waaye day ànd ak 83 puso ak 83 lancette, loolu lay àndal, maanaam sirru boobu noonu. Nga xam ne kon ga maanaam loolu rek mën naa ko junj, doonte ne liy dindi liggéey bari na lool, li koy toj, maanaam liy dindi cat lool. Cat nag dafa am ñaar, am na catu góor, am na catu jigéen. Nit ki su ñëwee ñëw nag nga seetal ko, war nga xam kii lan moo ko jàpp. Est-ce que catu góor moo ko jàpp wala cat jigéen moo ko jàpp? Ñu bari nag duñu mën a ràññee loolu noonu. Ñun nag soo ñëwee dañu lay wax ne li cat de nekk na ci yow. Bu dee bu góor la, ñu wax cat bu góor moo la gën a sonal, am na saafara. Bu dee bu jigéen, ñu wax la catu jigéen moo la jàpp, moom tamit am na saafara. Bu dee liggéey la, bismillah. Bu dee rab la, bismillah. Bu dee leneen ak leneen, bismillah. Am na feebar yu bari, ngelaw sax, ngelaw seytaan, am na nu muy jàppee nit ki, nit ki dootul am dara, da koy tëj te yaramam fu mu tollu day métti, muy maanaam muy dow ci yaram bi, muy déplacé wu, te tey si lii méttee, suba leneen métti. Loolu yëpp nag am na ay garab yoo xam ne ak ay saafara yoo xam ne nit su koy jëfandikoo, métit yooyu yëpp ak jafe-jafe yooyu yëpp lu nekkoo ci moom, incha Allahu taala Yàlla dina ko dindi. Kon li mu lay junj rek ci muslaay mooy garab boobu noonu ak sirru suratu Yaasin bi. Loolu rek incha Allah ku yem ci loolu mu doy la.
Tey boo nee nit ki mu ngi dund, dana am ay problème ci àddunaam. Ñu dégg ne pël yi tamit Yàlla daf leen may ci wàllum nopp, maanaam boole góor ak jigéen, boole benn couple ñu bëggante, nobante, kenn bañ a dox seen diggante. Sëriñ bi, nopp am na lu la ci Yàlla may?
Waaw, noob tamit dañ ci liggéey bu baax a baax. Xam nga noob dafa bari façon. Ñu bari nag, sëriñ yu bari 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 mënuñu nopp. Dañuy wax rek wante mënuñu nopp. Parce que nga dégg nit wax ne diw noobal na ma, maanaam ba ma gis, ba mu jàppal ma, maanaam ba jàppal ma ku jigéen ki wala ku góor ki, lu jafe la. Am na nag, am na. Ñun nag liñ ci yor bari na. Bu dee ci wàllu fas, bari na lool, macha Allah. Te jànge nañ fu bari nag, war nañ fu bari ci suñu mbokk yi. Fii be Daara Jolof, fii be Barke, fii be feneen ak feneen. Waaw, am na fulɓe yoo xam ne, pël yoo xam ne pëlu sànnaraaɓe lañ leen di wax. Ñooñu bu dee garab bu neex wala mën a fas, ñoom la. Waaye ñoom li ñu gën a mën nag mooy garab.
Garab bu nekk pour ubbi nit ki, loolu la ñu gën a mën. Te foofu yëpp wër nañu foofu. Jóge nañu fii wër Gambie, jóge nañu fii wër Guinée Bissau, wër nañu ba Mauritanie, wër réew yu bari. Bu dee wàllu xam-xam nag, li ñu doon jàng ci wàllu téere, fii lañ ko jànge Sénégal li gën a bari. Bu dee wàllu xam-xam rek, li ñu jàng ci téere, jàng nañu Mboro, fa la ñu juddoo, fa la ñu yaroo, commencé fa jàng ba sori, jóge foofu dem Ndar, jànge foofu li ñu doon jàng lépp, continuer def suñu tarbiya nag ci leneen ak leneen ci wàllu maanaam batin, ñu def fu ya lu yaatu daal ci maanaam soo demee Mauritanie ak soo demee Gambie ak feneen ak feneen. Nga xam ne kon wër nañu. Kon ñu wax la nag, bu dee wàllu nopp, liñ ci yoree ci wàllu xawaatim wala ci wàllu sirru wala ci wàllu fas, loolu incha Allah ku ñu jëflanteel rek di nga sant Yàlla bu baax a baax. Dañuy jëflante ñu bari nag Sénégal fii ba bitim réew. Ñu fi ñu toog rek mën nañu la wax na ta nanga mooy doon sa sarax, gàllankoor bi lii la. Ñu dugg ci liggéey bi, ñu liggéey Yàlla ba nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun nag duñu nag kenn. Suñu la waxee sarax, def ko. Suñu la waxee sarax rek, defal. Soo ko defee gis njëriñ, incha Allahu taala.
Thierno Amadou Ba, tey am na loo xamante ni nekk na lu am solo te yaa ngi koy liggéey, muy ndomba. Ndomba gi ngay jox doomu aadama yi, bëggoon naa nga leeral Sénégalais yi ndomba gi lan lay def.
Waaw, ngeen baxal ma, olof bi dafa xaw a takk suuf tuuti, olof bi dafa xaw a doy waar, ngeen baxal ma bu baax. Léegi ndomba am naa ci ay façon. Benn bi mu ngi tudd wollu. Wallu, waaw. Boobu dafa wallu lu bari, maanaam mag ñi fii Sénégal, soo laajee mag ñi, ñu bari am nañu ko. Te kooku paaka ñaari boor la. Bu dee looy ragal wala looy tiit, mu ngi ci ndomb boobu noonu. Te ndomb bi alquran kese la, alquran la, deneen raxu leneen raxu, wante mbind mu bari la nag. Da ngay bind lu bari bari bari. Loolu moo tax nit ku la fay lu ko jar rek moom nga koy defal, wante ku la fayul doo sonna ci mbind moomu noonu, parce que dafa bari. Ndomb boobu nag soo ko amee, juróom-ñaari tëjuwaay lay am. Soo ko amee, bu dee fii, bu dee bitim réew, bul tiit ku la song, wala bu la tiit ku la jaaree gannaaw, wala ku la bett, wala ku la jam, wala ku la fetel. Bul tiit yooyu yëpp. Te bu dee wërsëg, Yàlla dina la jàppale. Bu dee looy tiit wala looy ragal, Yàlla dina la ko dakkal. Boobu benn façon la. Beneen façon bi nag mooy wàllu cat. Koo xam ne maanaam de cat dafa nekk ci moom wala dafa bañ cat, ndomb boobu soo ko defalee, benn cat du ko jàpp, bu dee bu góor, bu dee bu jigéen. Su boobaa incha Allahu taala Yàlla dina ko dakkal bët yu bon yooyu wala lamiñ yu bon yooyu. Beneen bi nag mooy bayre. Boobu ci bayre lay dox. Moom nag sirru surat Yusuf, maanaam surat Yusuf sirrom la. Sirru boobu nag nekk sirru bu yaatu, nekk ndomb bu am solo, ndomb boo xam ne dañ koy yittewoo fii Sénégal, dañ koy yittewoo bitim réew. Maa ngi koy yónnee fu bari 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 Sénégal. Wante sirru boobu noonu soo ko amee, il faut nga jël turu nit ki, nga jël turu yaayam, nga jël tamit turu maamam bu jigéen. Waaw, nga jël turu maamam bu jigéen. Loolu il faut nga dolli ko ci sirru bi, maanaam ak li ngay maanaam loo soo bindee sar ba pare ak ni nga koy bindee sirru, beneen sirru bi da nga koy génn, maanaam da nga koy jël nga dolli ko ci saar wi, nga dugal tur yi foofu noonu. Boobu tamit ku ko am, macha Allah, ñaari bakkan wala ñetti bakkan lay am, maanaam ñetti tëjuwaay incha Allah. Boobu tamit maanaam bayre bu am solo la, ku nekk fii, ku nekk bitim réew, ñu ngi koy defal ñu bari incha Allah.
Mbirum xalwatu tamit gis nañ ne li nga koy faral di dugg bëri na, dugg xalwa.
Xalwa nag bi mu koy commencé dugg, dama ko dugg daanaka benn waxtu sama kër. Ci façon bi may def man, wala bu ëpp bi may def, mooy xalwa jawharatul kamal. Bi mu ko duggee benn waxtu, ma génn dugg Dakar fii nii, ma dem Patte d'Oie, ki ma doon seet gisuma ko, ma tourné waat dugg Dakar, am yeneen kilifa yu ma gis, ma an Yàlla dogal ci ñoom laa jaar. Semaine boobu rek ma dem ci Marème Faye Sall ci semaine boobu noonu. Waaw, bi ma ñëwee ci moom, ñaan ne wàcce kaamil moo ñu yóbbu woon foofu noonu. Te moom bi mu ñëwee ci moom sax, moom dafa jël sama numéro jox ko Marème Faye Sall, wax Marème kii moom woo ko nangam nangam. Dem foofu noonu, bi ñu wàccee kaamil bi pare, def ñaan, yëkkati xaalis bu bëri jox ñu. Juróom la ñu woon, xaalis bu bëri. Kon xalwa boobu dem ko doon maanaam essayer nu muy mel, di watta jarrub, may xool daal xalwa bi dañ ma ko soog a jox, ma xool daal njëriñ bi lan la. Wante bi mu ko defee benn waxtu laa dugg, ma tijji génn dem Dakar. Ku ma njëkk a gis mooy Marème Faye Sall, te moo ma njëkk a jox xaalis. Xam nga ne xalwa boobu affaire la, parce que moo nekkoon mooy première dame. Kon moo xalwa boobu tamit dañ koy defal ñu bëri. Nit ku nekk fii, ku nekk bitim réew, mën nañu la ko defal. Xalwa nag bëri na: Alquran am na, Latif am na, Salaatu Fatiha am na, leneen ak leneen am na. Xalwa lu muy firi rek mooy wéetal nit ki ci aajom wala wéet sa aajo. Loolu nag aajo yu bëri bëri bëri, lu ci mën dara rek mooy xalwa.
Bu dee ñu nekk ci nguur gi wala mbor yeeg wala ñeneen ak ñeneen, li moon ci seen aaju yi dara rek mooy xalwa. Xalwa nag ku la fay dëgg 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 moom nga koy defal. Loolu moo tax suñu xalwa ñun yombul de, il faut ñu fay ñu de. Su ko defee incha Allah ñu mën laa defal xalwa.
Sëriñ bi, ñu ñëw ci combat Ama Baldé ak Modou Lo. Lan mooy daan mbër ca géew ba ak lan mooy daan mbër? Parce que am na ñu ne lii daan mbër demul ci stade ba, am na ñu ne mbër mi dana daanu une semaine avant làmb bi, am ñu ne fekk arbitre sifflé wul mbër mi daanoogul.
Waaw, xam nga ñaan mën na lu nekk, ñaan mën na lu nekk. Loolu moo tax ñaan dafa foor. Ku mu rek da ngaa war a sakku ñaan, ku mu mën a doon. Te ñaan dañ koy jiital. Yonent bi dafa wax ne ñaan dina jëriñ li wàcc ba pare, waaye dina jëriñ tamit li ñëwagul. Loolu moo tax ku mu mën doon rek, bu dee mbor nga, bu dee joueur nga, bu dee leen politicien nga wala leneen leneen, da nga war a jiital ñaan. Samp nit ki nag am na. Nit koo samp kenn ci doole Yàlla kenn mënu koo sempi. Loolu sirru la. Sirru boobu tamit dafa nekk sirru bu yaatu boo xam ne macha Allah, suñu ko defalee nit ki, suñu ko sampee, kenn mënu koo sempi. Yàlla rek moo ko mën a sempi. Bu dee maanaam président la, wala maire la, wala mbër la, wala joueur la, ku mu mën a doon rek, suñu la sampee incha Allahu taala kenn du la mën a simpi. Kon ñaan am na. Bu dee ndam am na, nit mën na téye ndamam, téye ko ba des 3 fan, ñu tourné waat page bi, léegi mu nekkaat defet. Loolu ñaan moo koy def. Kon il faut nit ki nga ñeme sëriñ, sëriñ bu wóor nag, sëriñ bu mon borom kurus. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy ñeme yenn sëriñ yi, fekk sëriñ yooyu tamit li ñu yor dafa doy waar lool. Te loo gis Alquran moo ko ëpp doole. Zulmaniya, nuuraaniya, ñu bari ci zulmaniya bi la ñuy dox, wante ñun ci nuuraaniya la ñuy dox, te nuuraaniya boobu moo ëpp doole lépp. Te mooy Yàlla, Allahu nuru samawati wal ardi ila axiri laaya bi laaya bi jeex. Kon Alquran ci la ñu nekk, ku ñu ñaanal ci Alquran la ñu lay ñaanal, te incha Allahu taala Yàlla dina defal ndam ci barke Alquran.
Alhamdulilah. Sëriñ bi, ñu dugg ci kaso. Tey nit ki ñu tëj kaso, lan moo ko mën a génne kaso? Ak nit ki bu bañee dugg kaso, lan lay def ba du dugg kaso?
Waaw, ku bañ a dugg kaso am na ñaan. Ku dugg ba pare tamit am na ñaan. Ki bañ a dugg, am na façon yu bari. Am na benn saar ci saar Alquran yi, soo ko bindee ba mu jeex, nga dugal ci turam, mu def ko ndomb wala téere. Bu dee kaso mus, maanaam duggul woon kaso, du mas a dugg kaso fii ak téere boobu mu ngi ko yor wala ndomb boobu mu ngi ko yor. Am na bu dee ku dugg kaso ba pare, am na ñetti téere yu ndaw yoo xam ne dañ koy bind ci feuille bu ndaw rek nga koy bind. Bii da ko day tëdd naan ko, beneen bi toog naan ko, beneen bi mu taxaw ma naan ko, day génn ci biti. Beneen bi tamit ci bant, defe naa jaak lañ koy wax, fi ñu teg néew suñ koy yóbbu ci armeel yi, foofu ngay jëlee bant bi. Am na benn tur boo ci bind, benn rawxaan la. Soo ko ci bindee, nga teg bant bi mu tëdd ci kawam, day génn ci biti. Xam nga néew kenn du ko téye ci kër de, il faut balaa ngeen di am jàmm rek mu génn kër gi. Te bant boobu ni mu tëddee ci bant boobu dafa mel ne néew bu ñu tëral ci jaax, il faut ñu ji génnee ko rek. Moom tamit su boobaa dañ koy wax da ngay génn. Bu dee bëccëg la, mu wax la guddi, day ñibbi këram. Bu dee guddi la, mu wax la incha Allah su yeewoo wala balaa guddi gi di jeex day ñibbi war këram. Kon kaso ñu dañ ci yore ñu bari bari bari. Bu dee ci wàllu fas bari na, bu dee leen leen bari na, maanaam ci wàllu sirru yeeg ak xawaatim yeeg. Wante li ma lay wax nii rek, loolu soo ci sukkandiko. Beneen bi nag foo ci mooy benn tur Yàlla boo xam ne dafa am juróom-ñaari rawxaan. Rawxaan yooyu nag ay doom lañu. Nit ku ñu tëj, soo bindee tur bu mag bi, nga jox ko mu naan ko, maanaam déedéet, du ko naan, maanaam doom yi lay naan, doom yi nga ko jox mu naan ko. Tur wi de am na loo ci yaatal, foofu ngay bind turam, yóbbu ko ci néegam. Incha Allah su naanee doom yi fale, day ñibbi këram. Waaw.
Ñu waxtaan ci kiis, ndax yaakaar naa lañ fi dese woon ci waxtu tamit daanaka jeex na. Kiis ak ndoxum siti, ñaar yooyu laa bëgg nga tënkal ma ko. Kiis mooy li nit ki di naan xelam ubbeeku, ndoxum siti tamit yaa ngi koy faj.
Waaw, kiis dafa am solo lool, baax na ci ku nekk nag, ku nekk nag kiis baax na ci yow. Parce que nag xëri xel moom, même yow mi liggéey liggéey bii ni, kiis dafa baax ci yow. Mooy ubbi pour sa xel mën a ubbeeku, mën a neex, maanaam sa dënn ubbeeku, sa xol ubbeeku. Kuy jàng, kuy liggéey, ñëpp ñoo ko soxla. Dañ ci yore secret yu bari nag, secret yu bari. Waaw, secret yu bari. Alquran neen sa nuqri'uka fala tansa, ñun ñoo lay jàngal te incha Allah doo fàtte. So booba nag Alquran dafa bari secret. Secret yooyu nag incha Allahu taala ñu ngi koy defal ñu bari, kuy jàng, élèves yeeg, macha Allah, même ñi nga xam ne dañuy def examen, Ci wàllu maanaam examen yooyu yëpp, ñaan yi bari nañu lool, macha Allah, dañ ci ñaan. Bu dee wàllu ndoxum siti tamit, dañ ci ñaan bu baax ak hémorroïde, ñaar yooyu dañ ci ñaan ak yeneen ak yeneen. Wante bi ma ci yor, garab bi ma ci yor mooy jogget ndoxum siti, mooy jogget boobu. Waaw, jogget ak hémorroïde, ñaar yooyu moom jogget laa lay jox. Yaram yuy tàng, yaram yoo xam ne bari seen yaram yi di tàng rek, fu ñu toll rek day tàng, fu ñu toll rek day tàng, biir yi di gomfole, suufu tànk yeeg, loxo yeeg, baaram yeeg, même bopp bi, macha Allah, day mel ne luy bax. Ñu bari dañu woo ñu jàmbatal feebar yooyu noonu ak métitu yaram yooyu yëpp. Incha Allah am na garab yoo xam ne soo koy utiliser, soo koy jëfandikoo, incha Allahu taala, lépp lu nekkoon ci yow ci wàllu ndoxum siti wala wàllu hémorroïde wala yu feebar yu mel noonu, incha Allah, ngelaw, loolu yëpp, incha Allah, Yàlla mën na ko dindi ci barke garab boobu noonu. Kon loolu, macha Allah, loolu laa doon wax ci loolu, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki MPROD TV.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di wax ne incha Allahu, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysir, Yàlla defal ñu sutura daiman, sutura ci réew mi, sutura ci jullit ñi. Waa Palestine ñu ngi sonn lool, waaw, ñu ngi sonn lool, waa ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ndam. Ñaa waa Israël ñi nga xam ne dañuy koy jaay doole, ñuy lu ne, maanaam lu ñu rey foofu kenn xamul nu mu toll ci doomu aadama, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy alqadir, mooy alqadir, mooy borom kattan, yal na Yàlla dol maanaam jog Palestine victoire bi, maa jox leen ndam, jox leen nasru, jox leen fawzu, jox leen galabatu, jox leen istiwaawu ci kaw Israël. Yàlla loolu attan nak, moon nak, wa ma zalika alallahi bi aziz. Di nuyuwaat ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di jéggalu ñëpp. Yal na Yàlla defal jàmm, jàmm biir, jàmm bit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ay co, dégg ngeen Thierno Amadou Ba, waxtaan wu am solo yi mu waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ. Ñu doon leeral bokk na ci li xew ci Sénégal, doon waxtaanaa naale ci li nga xamante ni moom mooy combat Modou Lo ak Ama Baldé bi. Numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Mbokki MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.